Salaamaaleykum, nuyu nañ leen ku si nekk sa tur ak sa sant. Yombul Sport TV la. Bu dee gan nga ci seen, ñu ngi lay ñaan nga abonné di partager, day yokk doole page. Ñu doore ci Ligue des champions yi. Tey ñaari champion ñoo war a jàkkaarloo 19 heures pile. Kii di Atlético Madrid moo war a dalal kii di Manchester City. Match bi 19 heures pile la. Démb seen wujj bi di Real Madrid mujjee na qualifié ci kaw kii di ñu naan Chelsea, ñoom Edouard Mendy. Wante tey ñaari champion yi ñooy jàkkaarloo, Pep Guardiola ak Diego Simeone. Man kaa loolu la xamal. Tey dañuy di stade bi pour mun a dóor kii di City qualifié. Ñu dem ci stade du yéene kaay, nee na Sadio Mané la jël ci xët bu njëkk ba. Tey kii di Sadio Mané li moo war a dalal kii di Benfica, kii di City mooy dem fekk ji Atlético Madrid. Loolu la man stade xamle. Gaay yi, kii di Kalidou Koulibaly mi ngi si net di wax, nee nañ balaa ñuy dem mondial faak ñu football lii di match amical, xool équipe bi ba xam baax na pour ñu xam. Waaw, réew mi lañ koy doore. Ñëw na si ñaari champion yu Espagne yi qualifié, kii di Real Madrid ak Villarreal qualifié nañ si kaw kii di Chelsea ak Bayern. Bayern nga xamante ne ñaata at kenn mësu kaa dóor si Ligue des champions, qualifié si kawam. Ren dafa daanu ci njël bu set wet. Loolu la réew mi xam ne Sadio Mané buy dugal benn bii di raw kii di Cristiano. Ñi ñëw, kii di Sadio Mané, sunu international sénégalais bi, loolu la Record xam ne kii di Sadio Mané moo war a éliminer kii di Cristiano Ronaldo, nga xam huitième de finale la ko Man yu toogee. Te Man yu mi doon tëkku kii di Manchester City, ne ko ni ñu def seen turandoo bi noonu lañ leen di def. Man yu dañ leen di togloo, ñëw togloo la. Moo tax ainsi seen stade bi dañ koy di ba mu fees, 450 000 spectateurs lañ si war a sol. Moo tax Sadio Mané buy dugal benn di raw ki. Ñu ñëw si stade sunu làmb la xam ne ci xët bu njëkk ba, nee na kii di Modou Lo mi ni faju bu wéree léegi le 27 mars après koor gi, Modou Ama Baldé ñoo war a jàkkaarloo. Loolu la sunu làmb xam ne kii di Modou Lo mi ni tëkku Ama Baldé, ne ko blessure bi bu yaakaar ni dama laa ragal, bis bu ma ñëwee di nga xam lépp dëgg la. Gars yi, loolu lañ leen doon andi. Ñu ngi leen di ñaan dee leen abonné, dafay yokk doole page bi. Jaajëf gars yi.